الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Yonentu Yàlla Muhammad a ngoog, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bind na ko bind boo xam ne bindut ko kenn ci way njëkk ak way mujj de. Yàlla may na ko lu nekk. Mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam de. Mooy doomi Abdullahi ak Abdul Muttalib de. Turam Muhammad la. Moo tudd Muhammad, moo tudd Mahmoud. Mahmoud ak Muhammad duut benn de. Bépp Muhammad rek Mahmoud la, waaye nekkul ne bépp Mahmoud rek Muhammad la de. Bam des Muhammadul Mahmoud. Kon yonentu baa ngoog de, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mooy borom daraja ju màgg ja de. Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen gaa ñi gëm Alquran, uzkuru, tudd leen laa Yàlla, zikran, tudd, kasiran, gay aji bari de. Na ngeen tudd Yàlla tudd gu bari de. Wa sabbixu, te ngeen sàbbal ko, bukratan, ciglal, wa asilan, ak ngoon de. Na ngeen sàbbal Yàlla ci suba ak ngoon de. Ta'kin na ko ci pour ñu tudd Yàlla. Ndigal loolu ta'kin tag dëgëral na ko pour ñu tudd Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu na ànd ak saxaaba yi, gis benn, romb benn doj. Waaw, jumzaan jabal la boo xam ne bu wéet la ci doj yi. Yonent ne tudd leen Yàlla tudd gu bari. Ci la waxee ne sabaqal mufarriduna, sabaqal mufarriduna. Ñu wax ko ne ko: yaa Rasulallah, wamal mufarriduna? Mi ne: azakiruna Allaha kathiran wa zakirat. De leen tudd Yàlla, tudd mooy tuddkati Yàlla, ñiy tudd Yàlla tudd gu bari ci góor ñi ak jigéen ñi de. Tudd leen, yonent bi nee na tudd leen Yàlla, bañ wax leen ne yéen ay dof ngeen. Tudd Yàlla war na ci mboolem xaal yi nit ki tudd Yàlla de. Gën ci zikar nag mooy laa ilaha illallah. Wax leen laa ilaha illallah. Yonent bi nee nañ wax baat boobu bañ wax ne yéen da ngeen a dof de. Qulu laa ilaha illa hatta yaqulu majnun. Bàyyi mi ne hakaza kunna summa xasatil qulub, kama yaqulu Abubakar. Mi ne noonu lañ meloon. Gannaaw gi nag la xol yi wow de. Mi ne loolu la Abubakar waxoon. Dafa am benn wafdu bu jógee woon Yaman ñëw di tudd Yàlla di jooy, ñi ngi tudd Yàlla di jooy, ay rongoñ di yëngatu. Abubakar xool jëm ci ñoom rek, mi ne hakaza kunna summa xasatil qulub. Mu ne nii lañ meloon bu njëkk, waaye nag fi mu ne xol yi moo wow. Bàyyi mi ne def na ko ngir tawaadoo. Fa abbara anil kamali bi xaswatil qulubi. Bàyyi mi ne Abubakar dafa firee mat ci wow xol. Hada ma waqaa lana, mu ne lii moo tabbi ci ñun. Kon tudd Yàlla ngoog de. Boo moom buur ladi mooy buur ba nga xam ne yusalli, dana mu yërëm, aleykum, ci yéen. Yàlla mooy ki nga xam ne yéen jaam yi moom moo leen yërëm de. Wa malaikatuhu, malaakaam yi dañ leen sàkkul ak mbaal ak jéggalu de. Malaaka yi nag ñi ngi leen di sàkkul njéggalu Yàlla de. Li yuxrijakum, ngir mu génnee leen, mina zulumaati, ngeen tukkee ko ci lëndëm yi, mooy lëndëmi kéeféer, ila nuuri, jëm ci leer ak gëm Yàlla. Wa kaana, masta dañ moom Yàlla, rahiman, di aji yërëm, bil muminina, ci way gëm ñi de. Taxiyatuhum, def na nuyu leen, yawma yalqawnahu, bés ba ñuy dajeeg moom, salaamun, ak nuyoo de, ci làmmini malaaka yi de. Keroog jullit ñooñu di dugg aljana, Yàlla keroog dana leen nuyu ci làmmini malaaka yi. Malaaka yi ñu ngi naan ne asalaamaaleykum, asalaamaaleykum de.
Wa aada xaduna lahum ñeel leen ajran yool kariman ngay aji tedd te mooy aljana de. Ñooñu nag nga xam ne mooy jullit ñooñu, Yàlla dana leen jox yool bu tedd te mooy aljana de. Yaa ayyuhan nabiyyu, e yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, màggal na ko. Innaa na ko ñun arsalnaaka, yónni nañ la, shaahidan ngay aji seede de, wa mubashiran ngay aji bégle, waaw, ku dëggal nga bégal ko aljana, wa nadiran ngay aji waare, ku weddi nga ragal loo ko safara de, wa daa'iyan ngay aji woote ilallahi jëm ci Yàlla, ilallahi jëm ci topp ak Yàlla de, bi isnihi ci ndigalam, wa siraajan ngay kandiya, muniran ngay aji leeral de. Nga nekk kandiya boo xam ne da ngay leeral de, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Yonent bi oo na ñëpp jëmee leen ci Yàlla ci ndigalal Yàlla. Bàyyi mi ne lii mooy xikmatu ci jëfandikoo ndigal de. Xikmatu ci jëfandikoo ndigal mi ngi noon. Jëfandikoo ndigal dafay yombal mbir. Lépp loo xam ne ndigal lañ ca rek, yaa ngi koy def, ndigal nekk ca rek, Yàlla dala koy yombalal. Wa ma daxala fi insaan bi xayri isnin rubama yata'assaru alayhi. Doomu aadama nag, lépp loo xam ne dugg na ci rek ci lu ndigal, mën naa jafe ci moom. Waaye lépp loo xam ne dugg na ci ngir ndigal, loolu dafay yomb de. Bàyyi mi ne atta yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def na ko wooteel jëmee ci Yàlla ci ndigalal Yàlla de, wa siraajan muniiran. Yonent bi mooy kandiye bi nga xam ne mooy leeral. Moussa laaj na Yàlla ne ko: lu tax nga tuddee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam siraaj? Mu ne ko, Yàlla na ko utal safara nga taal ko sa buntu kër. Mu wat safara taal ko buntu këram. Ku ñëw rek daldi, ku soxla safara rek dem jël benn jumo rek, benn bant rek, taal safara, dem yóbbu, dem yóbbu, dem yóbbu. Te safara wi dara wàññiw ci de. Ñu ne ko hakaza Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam yumiddu jamil anbiyaai wal mursalina wal aarifina wal awliyaai wal muminina wa hatta al muslimina, bal yumiddu jamil xalaayiqi. Mi ne ko Muhammad a ngoog, loolu moo tax mu tuddee ko siraaj, ndax moom mooy tëbb mboolem anbiyaaw yi ak mursalina ak aarifina yi ak waliyu yi ak jullit ñi ak muslim ñëpp, moo leen di tëbb, mbindeef yëpp moo leen di tëbb de. Te dara du wàññeeku ci moom. Safara boo ko taaloon fii, ku soxla safara rek ñëw, ñëw, ñëw jumu ci rek dem. Loolu xam nga wàññi safara fi dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel. Yonent yëpp moo leen tëbb, mursalina yëpp moo leen tëbb, anbiyaaw yëpp moo leen tëbb, aarifina yëpp, awliya, mu jullit ñeeg ñëpp moom moo leen tëbb. Te dara wàññeeku ci leeram gi de ak mayam gi de. Shariatom bi noonu la mel. Képp koo xam ne enu nga shariatul muhammadiya di ko jàngal nit ñi, sa giir ak dund nga koy jàngale nit ñi, sa xam-xam boobu dara du ci wàññeeku de. Xam-xam bi kay day dolleeku, ndax al ilmu yazdaadu bi taalim, xam-xam mi ngi dolleeku ci jàngale de. Yonent bi mooy siraaj, Yàlla su dee na ko siraaj de, kandiye bi nga xam ne waaw, moom mooy leeral mboolem, moom mooy tëbb mboolem yonent yeeg awliyaa yeeg jullit ñeeg ñëpp. Bàyyi mi na bàyyi sax, waaye jullit ñëpp mu waaye mbindeef yëpp, képp kuy mbindeef muy jullit ak ku dul jullit yëpp, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo lay tëbb de. Wa bashiri, bégalal al muminina, way gëm ñi de, na nga bégal way gëm ñi, bi anna lahum, aji nekk la ñeel leen, min Allahi tukkee fa Yàlla, min Allahi tukkee ko fa Yàlla, fadlan, ngëneel, kasiran ngay kabiran ngay aji màgg te mooy aljana. Ñoo bégalal jullit ñi nga xam ne Yàlla dana leen jox ngëneel goo xam ne ci moom lay bàyyeekoo, muy ngëneel gu màgg te mooy aljana de. Wala tutii, bul topp yow yonent bi, alkaafirina, way weddi ñi, wal munafiqina ak naafiq yi de, ci ñu wuuteeg ca shariatu, bu leen topp de. Wa daa, bàyyil, adaahum, ak lor seen, bu leen faale de. Wa tawakkal, dëgërlul yow, alallahi, fa Yàlla de, yow dëgërlu ci Yàlla. Wa kafaa, doy na, billahi, ci Yàlla, wakilan, di ku jooyal mbir jëm ci moom de. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, ida nakaxtum, ndem denc ngeen, ndem takk ngeen, almuminaati, jullit ñu jigéen, way gëm ñu jigéen ñi, summa talaqtumuhunna, topp ngeen wacci leen, min qabli an tamassuhunna, njëkk bu laal ak leen, wa maa lakum, de di ñeel leen yéen jëkkër yi, alayhinna, ci ñoom, min iddatin, ci idda, ta'tadunaha, boobu dinañ lim ko. Mu ne Yàlla ne yéen jullit ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, bu ngeen takkee jabar jigéen ñi, jullit ñi, bu ngeen leen takkee, ngeen takk leen rek wacci leen, laata ngi leen di laal rek ngeen wacci leen, su boobaa yedd du ci war. Jigéen boo ko takkee te laalagoo ko nga wacci ko, boobaa amul benn maanaam edd waru ci pour muy def yedd, loolu waru ko de.
Ndaxte edd bi li tax ñu koy def, bu fekkee ëmb na rek ci lañ koy xam, waaye gannaaw ci laala googu kay rek nga fase ko, kooku jarul muy def edd de. Fa matti'uhunna, jox leen leen, yóbbulu leen, wa sarrixuhunna, te ngeen yewi leen, saraaxan ak yewi jamilan ngay aji rafet de. Jigéen nag boo ko takkee nga wëcci ko, nga laaloo ko rek wëcci ko. Su fekkoon ne joxe woon nañ can, can gi dañoo bëgg nga jël genn wàlli can gi nga delloo, nga jox ko jigéen ji, beneen genn wàlli can gi nga téye ko. Bu fekkee nag ne dogaluñ woon can, dañoo takk noonu rek, su boobaa jigéen jooju gannaaw takkoon nga ko moom am yaakaar ne yow yaay jëkkëram, nga wàcci ko, su boobaa na nga ko jox dara de, na nga ko jox dara loo xam ne mooy seddal xolam de. Te bu ngeen leen di wëcci, na ngeen leen wëcci wëcci boo xam ne wëcci bu rafet la, dégg nga? Wasarrihuhunna sarahan jamilan, na ngeen leen bàyyi bàyyi bu rafet bu ngeen leen di wàcci, bu leen ci lor. Waaye am na ñoo xam ne dañuy fase jigéen ba pare dem liggéey ko, du am jëkkër, dootul amati jëkkër. Loolu am na, loolu Yàlla diglewu ko de. Wala nga amoon jabar mu nekk ak yow nekk bu rafet, problème am seen diggante, nga wàcc ko, dem foo toog rek di wax ci moom wax yu ñaaw, di ko ragal loo góor ñi, ba góor ñëpp ragal ko, kenn du ko nangoo ci takk. Yàlla nee na bu leen def loolu de. Am na ñu bon nag ñoo xam ne ñoom duñu am ci loolu, dañuy dem liggéey ndaw si ba du amati jëkkër, kenn du ko mënati takk, kenn du ko mënati takk. Dana am taar, dana am lépp, waaye liggéey nañ ko ba kenn du ko mën a takk de. Heure buñ ko waxee mbiri takk rek mu mer, fekk góor ga moo ko def de. Yàlla nee na bu leen def loolu, na ngeen wëcci daal wëcci wu rafet de. Yaa ayyuhan nabiyyu, tey nag ngeen comprendre na dama xaw a sonn moo tax. Yaa ayyuhan nabiyyu, e yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inna naka ñun Yàlla, waaw, ahlal naa daga nañ lañ laka ñeel la azwaajaka jabar sa, laati ñi nga xam ne aatayta jox nga ujurahunna ay can seen de. Wa ma malakat ak la moom na ko yaminuka nday joor sa ci ay taara de, mimma la nga xam ne afa Allahu, waaw, màngal na la ko Yàlla alayka fa yow de. Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko daga nañ leen ne jigéen ñi nga xam ne jox nga leen can, mooy juróom-ñeent yi jàngoon sànq ca gannaaw, wala jigéen jooy takk rek nga jox ko can de. Jigéen ñi nga xam ne nag yow yaa leen moom, muy jaam yi nga xam ne yow yaa leen jàpp, ñoom boobaa njofeel gi mooy seen can. Niki Safiyatu, yonent bi daf koo goreel takk ko, ak Juwayriyatu. Wa banaati ammika, ak doomi jigéeni baay tax sa jigéen ñooñu daganal nañ la ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo leen bëggee takk nga takk leen. Wa banaati ammatika, ak doomi jigéeni bàjjan sa de, doo xale yu jigéen yoo xam ne sa bàjjan ñoo leen jur, ñooñu daganal nañ la ko yow yonent bi, boo leen bëggee takk. Wa banaati xaalaatika, ak doomi jigéeni nijaay sa. Wa banaati xaalika, ak doomi jigéeni nijaay sa de, doomi jigéen yoo xam ne seen nijaay moo leen jur, ñooñu tamit daganal nga takk leen. Yonent bi nag, Aminatu mu ko jur muy yaayam, moom amut kum bokk ak, bokkut ak nit ndey, bokkut ak nit baay. Nee neen Aminatu moom rek la. Li ëpp ci siira loolu lañ wax, Aminatu amut kenn kum bokk ak. Waaye Bani Zuhrata bi nga xam ne moom la Aminatu bokk, jigéen ña fa nekk, xanaa ñooñu kay dañuy wax ay doomi nijaayam, mën naa takk ci ñooñu bu leen bëgg a takkee ci jigéen ñi Bani Zuhrata ya. Waaye Aminatu yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kum bokk ak ndey, amul kum bokk ak baay de. Wa banaati xaalaatika, ak doomi jigéen ñi tànt sa, doomi jigéen yoo xam ne sa tànt moo leen jur, ñooñu mën nga leen takk de. Laati ña nga xam ne haajar na gàddaay nañ maaka ànd ak yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen ñi nga xam ne gàddaay nañ ànd ak yow, bu njëkk gàddaay ci charte l'islam la bokk, moo tax ku gàddaayutoon rek yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku doo ko takk. Waaye ñi ngay takk ñi dagg na ni mooy ñi nga xam ne gàddaay nañ, ndax gàddaay charte la woon bu njëkk ci lislaam. Wa mraatan, ak jigéen, mu'minatan, Gay aji gëm de, in wahaban ndem may na nafsaha boppam li nabi ñeel yonent bi, in araada ndem na mun a nabi yonent bi an yastankiha ba mu takk ko de, xaalisatan aji jagoo la laka ñeel la min duni muminin ci lu julli ñi de. Yow yonent bi ak jigéen jëpp jigéen joo xam ne may na la boppam, ñëw na rek wax la yonent bi ne la may naa la sama bopp. Jigéen jooju soo ko bëggee yow yonent bi pour def ko jabar, man nga koo def jabar ci lu dul can, doo ko jox can, ci lu dul wali, ci lu dul seede, ci lu dul dara. Yonent bi rek moo jagle loolu. Yonent bi mën naa takk jigéen te du ko jox can, dégg nga, du am ay seede, dégg nga, du am ay seede, du am kilifa. Jigéen ju ko ñëw ne ko, jigéen ju ñëw ci moom rek ne ko may naa la sama bopp rek jabaram la. Loolu nag Yàlla yonent bi rek la ko may de. Ku ñëw rek ne ko may naa la sama bopp rek jabaram. Wamraatan ak jigéen mu'minatan ngay aji gëm, in wahaban dem may na nafsaha boppam li nabi ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, in araada ndem na mun a annabi yonent bi an yastankiha ba mu denc ko de, xaalisatan aji jagoo la laka ñeel la. Loolu nag yonent bi moo ko jagloo min duni mu'minina wali julli ñi. Yonent rek moo ko jagoo. Waaye ku dul yonent bi nag booy takk jabar moom foog nga joxe can, te juróom ñi moom booy takk jabar foog ñu yëg ko, mooy ndaw si ak ay kilifaam ak ñaari seede ak kilifa yi ak ñaar ak kilifaam ak seede yi, dégg nga. Ba pare it nga joxe can de. Yonentu baa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam. Aïcha te wax na ko ne ko li gën a métti ci ñun rek mooy jigéen ñi nga xam ne dañu may yonent bi seen bopp. Kaana as'aba shay'un alayya alwaahibatu anfusihinna li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne li ko gën a métti moom Aïcha mooy jigéen ñi daan ñëw di may yonent bi seen bopp. Mu ne jigéen naka lay mayee boppam? Mu ne xaba allahu imraatan tawabu nafsaha. Mu ne booxum jigéen ñi nga xam ne ñooy ñëw rek may seen yonent bi, may yonent bi seen bopp. Mu ne jigéen ñooñu Aïcha siboon na leen de. Aïcha, Yàlla wax yonent bi loolu de. Aïcha de ko man daal gisuma daal loolu daal, Yàlla yow loo bëgg rek mu gaaw jox la ko, yow daal loo bëgg rek Yàlla bëgg la ko yow. Loolu la wax yonent bi ne ko yow daal li ma gis daal mooy loo bëgg rek Yàlla bëggale la ko de. Yàlla daal loo bëgg rek mu bëggale la ko. Xam nga ne jigéen juy ñëw di la may boppam, xam nga ne loolu kenn xamul lan la de. Mu ne booxuma jigéen ñi nga xam ne ñooy ñëw di may yonent bi seen bopp de. Yonent bi labat na 30 ngoro, na 32 ngoro. Ñii takk na leen, ñii takkul leen, ñii xarafa ak ñoom, ñii xarafut ak ñoom. Ñim takk te jot a xaraf ak ñoom, waaye takk na ci ñoom 14. Xarafaak na 12 jigéen. Ki ci njëkk mooy Xadijatu, moom ci jamono moom rek la yonent bi am, amul beneen jabar. Gannaaw ba mu génnee àddina nag ci la takk ñi ci des de Aïcha ak Sawdatu, Hafsatu, Zeynab bintu Jahshin, Ummu Salamata, Juwayriyatu, Maymunatu, Safiya ak Zeynabu ibnu Xuzaymata ibnu al-Xaaris. Ñooñu la takk de. Zeynabu bintu Xuzaymata moom dee na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak Ummu Habibata bintu Abi Sufyan ak Rayhanatu bintu Zeydin. Ki njëkk génn àddina ci jabar yonent bi gannaaw Xadijatu mooy Zeynab bintu Jahshin. Yonent bi ñooñu la ko Yàlla joxoon ci ay jabar. Bokk na ci ay xasaayisam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu takk jigéen te du laaj ay kilifaam de. Yonent bi takk na jigéen ju ñuy wax Bishraaf Bintu Xalifa, mbokki Dihyatul Kalbi. Am na feneen moom sëriñ dafa ne Garraaw bintu Hakim la tudd. Moom moo biñ ko takkalee yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, bañ wax ko ko rek, moom dafa kontaan ba dee. Bàyyi na kooku rek moo jox yonent bi xaqam. Takk na jigéen ñi Kindiyata ga, waaye dañ koo xuruj. Biñ ko takkee, bi ko yonent bi takkee ba indi ko ca kër ga, Sayyidatuna Aïcha ak Sayyidatuna Hafsa dañ na ko jox ñi ñi lettal la sa seet bi. Kii ne jox ma, fuddanal la ko. Yonent bi jox leen ko, kii di ko lett, kii di ko fudda. Bañ ko defaree loolu ba pare, mu ne: "Ah, yéen sama ñaari wujji, sama ñaari mag ñi, baax ngeen lool, ndax suba ba tey yéen ngi eddu sama kaw di ma defal lii. Damaa bëgg rek ngeen wax ma lan la yonent bi gën a bëgg." Ñu ne ko yonent bi lim gën a bëgg mooy buy dugg sa néeg rek ne ko "A'uuzu billahi minka", ne ko Yàlla ma Yàlla musal ci yow, wax ko loolu rek yow. Bañ ko defalee ba mu dugg néegam rek, ah, yonent bi fekk ko fa rek, mu ne ko "A'uuzu billahi minka, maa ngi lay muslu ci yow." Yonent bi ne ko muslu nga Yàlla ci ko màgg, damal, fase naa la. Baay mi ne dañ koo xoor. Waaw, dañ koo xoor de, Hafsa toog Aysa ñoo ko xoor. Noonu la demee ba mu demee dëkkam, ñi génnee ko de. Yonent bi labat na Ummu Haani, mbokki Seydina Ali. Ne ko yonent bi, man dama fiir te ragal naa def dara loo xam ne daa def lay merloo, nangul ma sama ngant rek, man dama fiir, mënuma muñ. Yonent bi nangul ko ngantam de. Labat na benn jigéen ci baayam. Baay ji na ko kooku rek nga war a takk, kooku rek nga war a takk, ndax kooku mësta feebar, bopp sax mësu koo métti. Yonent bi bàyyi ko de, na ko ah, kooku yiw newul ci moom, jullit dafay feebar. Ngoro na, labat na beneen jigéen joo xam ne dafa bëri ay doom lool. Mu wax yonent bi na ko man daal bëri yi ma bëri, sama doom yi bëri yi moo tax. Yonent bi may ko ngant de. Loo ciy déggee, képp koo xam ne dem na di ngoro ji fenn mayuñ la jabar, nga xamee ne ki la gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ngoro ji ci jigéen pour bëgg koo takk te takku ko, jigéen ji bañ. Kon kum dal rek nga xam ne dal na yonent bi de sallallahu alayhi wasallam de. Takk jabar nga bëgg ko loolu, nga dem ba wàcc ko, fase ko, loolu bu mu la jaaxal de. Yonent bi fase na te moo la gën de, te moo la gën, te moo la ëpp yërmande, te moo la gën a baax, te moo la gën a xam yëf yi, te wàcc na de. Dem na ngoro ñi may ko, dem na ngoro ñi ñàkk koo may. Labat na ñi may ko, labat na ñi ñàkk koo may de. Xam nga ne ngoro labat na 32 labat, te ñum ci jot a takk yëpp 14 rek la. Kon ñi ci des nag, kon 20 yi ci des nag, ñoom ñëpp dañ ko jox ngant de. Ñii ngoro laa, ñii ngora dem feneen may guñ leen wala ñi may leen, lu ci mën a am rek ak lu mën a xew rek, xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw waaw, ngoro la watoon na may bi rek. Qad alima, xam na Yàlla, qad alim naa, xam na ñun Yàlla, maa faradna, lañ farataal, alayhim, ci ñoom, fi azwajihim, wa alayhim, ci yéen, fi azwajihim, si ay jabar seen de. Ok, alayhim, ci ñoom, fi azwajihim, si ay jabar seen de. Yàlla xam na nag liñ farataal ci yéen ci seen ci jabar, mooy bum dolleeku, mooy ñeenti gor rek nga war a takk, ak takk kilifaam yëg ko, ak ñaari seede ak can de. Sëy daal bu amee juróom ñii foog dañ ko yëg: jëkkër ji ak jabar ji ak ñaari seede yi ak ki leeni maye. Loolu bu amee ci sëy rek, sëy bi dootut nikaaw sirri. Malik nag nee na, imaam Malik mu ne buñ ci nëbbee kenn rek nikaaw sirri la. Bàyyi mi ne loolu xeet wi dajewuñ ci. Sëy daal bu ko ñii yëgee rek nekkutu nikaaw sirri. Juróom ñii buñ ko yëgee rek nekkutu nikaaw sirri de, mooy jëkkër ji ak jabar ji ak ñaari seede yi ak kilifa ji leen di maye. Buy am rek nekkutu nikaaw sirri de. Seede yooyu ñu bëgg, li tax ñu bëgg ko ci sëy, doom ji la ñuy dimbale, ndax buñ takkee sëy Te doom juddu ci te nit ñi yëguñ sëy bi, doom ji bu juddoo mën nañ koo ayibal. Loolu la ñuy bañ. Loolu moo tax ñu soxla seede yooyu de. Am na benn saxaaba ci jamono Seydina Omar, daf daan dem ci benn kër ndaw, bu xëyee rek di fanaan, di dem di dem ak a ñëw. Ah, ñu wax ko Omar, Omar oo ko ne ko: "Waa yow, bët bu set yaa ngi génnee kër ndaw si di fa fanaan, lu xew, loo fay def?" Mu ne ko: "Dama koo takk, sama jabar la, waaye dama amul xaalis, aw ma. Léegi ñu def ko ci sutura rek, ñun ñaar rek ñu takk sëy bi." Omar ne ko: "Lii mooy nikaahu sir dëgg dëgg dëgg." Daal di tas sëy bi, takkaat ko. Dégg nga, waa malakat ay lam ak na wala moom nu ko ay maanu may day joo seen de, li kay laa yakuna, ngir bu mu nekk. Yàlla nag defal na la yi, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li kay laa yakuna, ngir bu mu nekk, alayka yow, xarajun, tiis ci mbiram denc de. Wa kaana, masta dañ, Allahu, Yàlla, gafuran, di aji baal, gafuran, di aji yombal lu jafe, gafuran, di ba aji baal ay xejam, rahiman, di aji yaatal, rahiman, di aji yërëm. Yàlla defal na la lii pour yombalal la sa mbiram takk de, ngir bañ laa tënk ci dara, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ko Yàlla defal de. Turji, da nga yéexee nag, man tashaa, ku la soob, minhunna, ci ñoom. Wa tuwi, da nga tàpp, ilayka, jëm ci yow, man tashaa, ku la soob de. Yow yonent bi nag, daganal nañ la sa jabar yi, ku la neex nga jox ko ay, ku la neex nga yéexee ko, ñàkk koo jox ay. Loolu daganal nañ la ko de. Bu la neexee nga nekk ak kenn, ne kii rek laa jox ay fan yi, jox ko rek, nekk ci moom rek, te dara du la ci war. Keneen ki day xaar de. Waaye comme dugg fii ñaari fan, dugg fii ñaari fan, bi nga xamee ne sonal nañ ko, di ko laaj ay takkaay, jigéen ñi, jabar yonent bi sonal ko lool, ci la ko Yàlla wax lii nag, na ko fi mu ne nag daan def ku nekk nga leen di jox ñaari fan ak yooyu. Léegi loolu arrêté ko, bàyyi ko. Léegi ku la neex rek, ku la neex rek jël ko, ku la neex rek ayal ci moom. Loolu la ko Yàlla wax de. Ndax bu la kenn sonalati, yow yonent bi, aye dafa métti, dem di aye dafa métti trop. Waaw, waaw, aye dafa métti de, aye dafa métti. Góor ñu bari ñu ngi koy def, waaye ñaareel léeg-léeg du leen neex sax, aye neexut. Yàlla nag bëggul teg yonent bi lu diis. Moo tax mi ne ko ku la neex nga aye ko, ku la neex nga ñàkk ko aye, nga bàyyi ko beneen yoon. Turji, da nga yéexee, man tashaa, ku la soob, minhunna, ci ñoom, wa tuwi, da nga tàpp, ilayka, jëm ci yow, man tashaa, ku la soob de. Wa man ibtaxayta, ku sàkku na nag, wa man ibtaxayta, ku sàkku nga ko nag, mi man ci ñi nga xam ne wa adalta, ber nga leen, fala junaaha, déet bàkkaar, alayka, fa yow de. Ñi nga ber nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom-ñeenti soxna yooyu nekkoon ci kër ga, ñeent rek la ci daan jox ay: Aïcha, Hafsatu, Zeynabu bintu Jaxsin, Ummu Salamata. Juróom ñi ci des muy Juwayriyatu ak Ummu Habibata ak Maymuna ak Safiyatu ak Sawdatu, ñii du leen daan jox ay. Dégg nga? Waaye nag Yàlla nee na ko ñii nga xamoon ne ber nga leen te doo leen jox ay, koo ci gis ne koo ci soxla rek mën nga koo oo de, koo ci soxla rek mën nga koo oo, dara new ci. Ña nga beroon ñoom ñëpp, koo ci soxla rek oo ko, topp ko sa bopp, dara new ci. Loolu la Yàlla jox yonent bi, loolu yëpp ci ay jagleel yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Sawdatu moom dafa mayoon yonent bi, daf ko bëggoon a fase, mu xaar ko ci buntu jàkk ja. Ba mu ñëwee mi ne ko: "Maa ngi lay ñaan bu ma fase de, bu ma fase." Yéwee noog moom ne ko: Sama ay may naa ko Aïcha de." Moo tax Aïcha daan am ñaari guddi moom, ñi ci des ne ku nekk am benn de. Moo tax Yàlla ne ko loolu defal nañ la ko, falaa junaaha, déet bàkkaar, alayka, di war la ci loolu de. Zalika, loolu, adnaa, moo gën a jege, an taqarrabu, sedd ak, ayunuhunna, ay gët seen, wala yaxzan, te bu jàq, wa yardayna, tañ gërëm, bi ma aataytahunna, ca la nga jox leen, kulluhunna, ñoom ñëpp de. Mu ne ko loolu moo gën a seddal xoli jigéen ñi, te boobaa duñ jàq du te daneen gërëm.
Su fekkee ne yow Yàlla moo la wax lii, ne la ku la neex nga aye ci moom, ku la neex nga ñàkk ay ko, bàyyi ko ba beneen ay fan nga soog a aye ci moom. Loolu Yàlla wax gi moom la ko wax jigéen ñi, buñ ko xamee, sa soxna yi buñ ko xamee, boobaa duñ jàqati, te boobaa dinañ gërëm luñ am rek, luñ am ci yow rek dañ ko gërëm, ndax dañ xam ne yow Yàlla la ko digal. Te soxnaa yonent bi nag dañoo ragaloon Yàlla, te dañoo gëmoon Yàlla, dañoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lépp loo xam ne Yàlla digal na ko yonent bi rek, ñoom loolu dañ koy nangu de. Wallaahu Yàlla yaalamu dana mu xam maa fi qulubikum, la nekk ci seen xol, yéen góor ñi, ci mbiram jigéen ak jeng de, Yàlla xam na ko de. Waaye nag buñ la tànn looyee dafa la lii, Yàlla dana la ko yombal ci yow de. Waaye góor ñi moom Yàlla xam na leen, Yàlla xam na góor ñi, ñun góor ñi ñun xam nañ jeng fay nekk ci ñun. Jigéen ñi tamit nga am koo ci gën a bëgg, koo ci gën a bëgg, koo xam ne da ngay ayi ci moom, yàkkamti nga kooku aye ba nga dem ayi ci moom. Am na yenn jigéen góor ñoo xam ne loolu rek lañ yàkkamti de. Am na ku leen di bégloo, am na kuy seddal seen xol de. Man fii rek laa yàkkamtee ñëw sax, man sa néeg rek laa yàkkamtee ñëw. Yow li ma yàkkamtee nga ñëw sama néeg, waaye kee am na ñu koy def, nañ ko baax ñun góor ñi. Maa ngi ci société bi, moo tax xam naa li xew yépp. Wa kaana Allaahu, masta dañ Yàlla, aliman di aji xam ay mbindeefam, xaliman di aji lewet de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àddina bàyyi juróom-ñeenti soxna, waaye ñeenti la daan jox ay de, muy Aïcha ak Hafsatu, Zeynab bintu Jahshin, Ummu Salamata de, Juwariya toog Ummu Habibata, Maymuna, Safiya, Sawda. Ñoom moom dañoo desoon rek di jàngal xale yi, di leen jàngal liñ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax soxna yonent bi ñooy jigéen ñi njëkk a jàngale. Dégg nga, njëlbeeni école mooy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Yonent bi bokkoon na ci ay jagleelam mooy mu am juróom-ñeenti soxna, génn àddina bàyyi leen fi. Loolu moo tax chia yi ñoom foofu lañ layee ne nit ku ne juróom-ñeenti soxna la war a am, ndax laay ja mas naa ñu ne isnayni ñaar la, ñaar, wa sulaasa ñett muy juróom, wa rubaa muy juróom-ñeent, kon juróom-ñeent gor daal la nit war a takk. Ñoom loolu la ñoo fekk, xamuñ ne loolu jagleel yonent bi Yàlla moo ko jagleel de. Ku nekk ci ñun rek ñeenti gor moo dagan ci yow de. Laa yaxillu du dagan laka ñeel la yow yonent bi annisaaw jigéen min baadu gannaaw ñii. Jigéen nag mi ne nag laa daganut ñeel la yeneen jigéen gannaaw jigéen ñi de. Yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika, ba mu wàccee, waxal sa jabar yi ne leen bu fekkee ne àddina lañ soxla ak taaram, nañ tànn àddina. Bu fekkee Yàlla ak yonent bi moom lañ tànn, waaw waaw, buñ la laaj dara de yow yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen yonent bi def lu màgg keroog, ñoom ñëpp ñu ne tànn nañ Yàlla ak yonent bi de. Bi ñu waxee loolu nag, Yàlla wax yonent bi ne ko laa yaxillu dagan laka ñeel la annisaa'u jigéen min baadu gannaaw ñi de, wala an tatabaddala, wala an tabaddala, du caageen nga watee bihinna ci ñoom min azwaajin ci ay jabar, du caageen tamit ñii juróom-ñeenti ñii, du caageen nga leen di watee waat yeneen jabar de. Walaw ajabaka di lee yéem ne la xusnuhunna ak taar seen, illaa ma malaka ndere la moom na ko yeminu ko ndeyjoor sa de, muy taara, loolu moom dagan na ci yow de. Ñu ne Yàlla bi mu waxee jigéen ñi loolu, ba jigéen ñi wax ne tànn nañ Yàlla ak yonentam, tànn nañ ko, Yàlla dafa wax yonent bi ne ko nag ñii nag bu leen wacceeti, ñii doo leen wacc, nang leen téye ñi nekk sa jabar te doo leen wëtti, maanaam doo fase kenn indiwaat keneen. Juróom-ñeent ñi ñoom dañ fi nekk rek, ñi nekk sa jabar de, bu leen wëttee kenn, bu leen wëttee kenn de. Ñi ne laaye ji nag moo njëkk wàcc ci laaye ji, moo njëkk wàcc ci laaye ji jiñ jàng léegi, wamraatan muminatan in wahabat nafsaha linnabii. Laaye ji moo ko njëkk wàcc. Laaye ji nag gannaaw ba wàccee ci la laaye jee wàcc de. Bàyyi nag ne mujj gi dagan nañ ko jigéen ñëpp, kum neex rek mën na koo takk de. Bañ waxee loolu nag, Yàlla ne ko beneen jigéen boo mën a gisit ak lum rafet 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 doo ko takk de. Wa kaana Allaahu, masta dañ Yàlla, raqiban, di aji wattu, ala kulli shay'in, ci lépp lépp de. Yàlla masta dañ di wattu, di wattu lépp de. Asmaawu bintu Xumaysi, jigéen ju rafet, jigéen ju rafet la woon, nekkoon jabari Jaafar. Ba Jaafar génnee àddina, yonent bi bëgg koo takk, Yàlla tere ko ko ne ko bu ko takk de. Mu bàyyi ko, takkut ko. Fekk yonent bi dafa wax ne sa'altullah an la atazawaja illa imra'atan takunu ma'i fi manzilati fil janna. Yonent bi daf ne ñaan naa Yàlla bu ma takk benn jigéen lu dul jigéen joo xam ne day ànd ak man ci aljana de. Moo tax képp koo xam ne yellowul maqaamu boobu rek, Yàlla du nangu yonent bi takk la de. Kon bépp jabar yonent bi mu takk rek, xamal ne kooku ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy bokk dëkk ëllëg ca aljana de. Yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta nabi illa an yuzana lakum. Kooku lu ko wasal wàcc na ci séet ak Zeynabu bintu Jaxsin. Waxoon naa leen ne céetale na ko sax ba rey ci aw gàtt. Bi mu koy céetale nag, rey ab gàtt, saxaaba yi ñëw, yonent bi invité saxaaba yi ñi ñëw. Ba ñëwee nag ñi toog, fekk lekk gi pareegul, ñi toog rek ba lekk gi pare. Bañ lekkee ba pare, génnuñ, génnuñ, toog rek bañ a génn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Zeynab bintu Jahsin génn ba tolloog néeg Aïcha, dëppaat ñëw ci ñoom te gaa yi génnuñ te lekk nañ ba pare kat. Mu demaat yoonu ñaareel ànd ak Zeynab bintu Jahsin, Bilaal ngi topp ci gannaawam. Mu dem ba néeg Aysa, gaa yi génnuñ. Mu dëppaat ba muy ñetti yoon rek la yoor kii daay ga laaya ji daal di wàcc de, ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Alquran, laa tadxulu, bu leen xaraf, buyuta nabi, néeg yonent bi, illa an yuzana, ndere mu digal, lakum, ñeel leen de, ba ila taamin, jëm ci ñam, gayra naadirina, duñu way muñu niku, inaahu, ak ñorom de. Yàlla ne yéen gëm ñi gëm, yéen jullit ñi gëm Yàlla, bu leen duggati néeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul da leen a jox ndigal de. Bu leen joxee ndigal ne leen ñëw leen, mu soxla leen, oo leen, ci ngeen di soog a ñëw de. Ñëw leen lekk, bu leen ñëw fekk lekk gi parewut, waaye bu leen ñëw di toog di xaar ñam wi ñor ngeen di wax rek, bu leen def loolu. Bu ngeen lekkee ba pare, génn leen dem, tasaaroo leen. Ila taamin, jëm ci ñam, gayra naadirina, duun way muñaniku, inaahu, ak ñorom de. Walakin lu fi nekk, ida duitum, dem ooyef na leen, fadxulu, xaraf leen de. Fa ida taimtum, dem lekk ngeen, fantashiru, tasaaroo leen de. Wala mustanisiina, bu leen wettiluwante li hadisin, ngir waxtaan de. Inna zalikum, naka loolu, kaana masta dañ yuzi, di lor, annabi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa yastaxyi, danu mu xerees, minkum, ci yéen de. Te yonent bi boobu dana leen xerees pour wax leen ko de. Loolu rafetul. Ku takk seetam bees, invité la reer, nga ñëw reer si, boo reeree ba pare kay génnal dem, loo fay def? Waaye toog rek, naan nga ataaya, naan zi, léegi da ngay xaar, léegi looy xaar, léegi looy xaar laa bëgg xam, looy xaar laa bëgg xam, loolu laa bëgg xam. Damal génnal nga dem kay. Yonent bi invité na leen, ngeen ñëw ngeen reer ba pare, reer ngeen, takk na seetam, Zeynab bintu Jaxsin takk na ko kay, génn leen rek dem bàyyee ko seetam, waaye ngeen toog rek. Day wonde day daw ba ci jamono ji, sa xarit bu takkee jabar invité la ne la kaay ñu reer, boo reeree pare ngel la, waaye génnal, ngel la génnal.
Waaye foofu ngay nekk mu lay def ay signe, dana la def ay signe, di la def ay signe, ndaw si dana la def ay signe, dana jaagar jaagir romb la, dana def dara, dana def dara pour bëgg rek nga génn. Boo génnul nag, gis nga bés boo génnee moom, jabar ji li muy njëkk wax góor gi mooy: sa xarit bii, kii bu ko invité ti, kii dafa ñàkk xel, kii moom dof la, kii dof la de. Ah yow, ah waaw, dof la kay. Kooku moom duñ ko invité ti. Koo gis ñi ko bañ koo invité tuñ ko rek, loolu la mosoon a def de. Ngeen xam loolu, ma wax leen loolu. Yonent nag sallallahu alayhi wa sallam moom dafa bëri woon kersa ba mel ni jànq bu sewegut. Moom am na kersa pour wax leen loolu de. Waaye wallaahu Yàlla laa yastahi, defut xeres, minal xaq, ci dëgg de. Yàlla moom du xeres ci dëgg. Lépp lu mu leen bëgg wax rek daf leen koy wax. Yàlla ne leen génn leen de, bu leen dugg néeg yonent bi fekk oowu leen de. Bu leen ooyee ne leen kaay leen lekk, ñëw leen ngeen lekk, bu ngeen lekkee pare tasaaroo leen de. Waaye bu leen toog néeg yonent bi di waxtaan. Néeg yonent bi sax dañ faa war a toog di waxtaan de, dañ faa war a toog di waxtaan de. Yonent bi du seen morom de. Ah waaw, waaye mi ngi noonu de. Wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min waraai xijaab, min waraai xijaabin. Kooku lu ko wasal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñett huruñ, ñett ku ko def huruñ na Yàlla ak yonent de. Mooy imaam boo xam ne jiite na nit ñi, muy ñaanal boppam te ñaanalul mbooloo mi. Imaam bu ko def rek huruñ nga Yàlla ak yonent bi. Ak tamit nit koo xam ne dem na ci néeg jàmbur, mu fëgg, ubbi la guñ ko, muy dugal bëtam di yundoo di xool lu fa xew. Loolu tamit képp ku ko def rek huruñ nga Yàlla ak yonent de. Ak imaam buy jiite nit ñi fekk ma nga ñambale di ko kar rek, loolu tamit képp ku ko def rek yow huruñ nga Yàlla ak yonent bi de. Wala yusalli imaman wa huwa aqinun yudaafi aqbatayn. Wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min waraai hijabin. Kooku lu ko wasal, wàcc na ba nga xamee ne kër yonent bi ni ki kër yëpp la meloon, kum neex rek dugg, kum neex rek dugg, ku baax ak ku bon ñëpp di dugg rek ci jigéen ñi, di fekk di dugg ci néeg jigéen ñi de. Seydina Omar wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xiiral sa jigéen ñi, defal sa jigéen ñi xijaab, ñu baax ak ñu bon ñëpp di dugg sa néeg, ci kër jigéen ñi de. Loolu daal jaaduwut, loolu jaaduwut de. Yàlla nag daal di wàccee laaya ji ne wa ida saaltumuhunna, ndem laaj ngeen leen ñoom jabar yonent bi, mataan, yóbbal, fasaluhunna, laaj leen ko, min waraay xijaabin, fa gannaaw kiiraay de. Bu ngeen di laajati jabar yonent bi, bu ngeen leen di laaj ay kaas ak ay palaat ak lu ngeen di laaj wala ngeen soxla leen, na ngeen def xijaab seen diggante, bu leen leen gis de, bu leen leen gis, ñoom itam buñ leen gis de. Zalikum, loolu, atharu, moo gën a laab, li qulubikum, ñeel xool seen yéen góor ñi, wa qulubihinna, ak xool seen ñoom jigéen ñi de. Waaw waaw, loolu moo gën a laab, ndax xel moom xel rek la, xel xel rek la, xel xel rek la de. Waxambaane ñëw taxaw ci jabar yonent bi, jàkkaarloog moom di ko xool, jabar yonent bi di ko xool. Xel moom xel rek la te nit nit rek la de. Loolu nag lay bañ. Loolu moo tax jabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen leen di laaj, na ngeen leen ko laaj ci gannaaw kiiraay de. Loolu moo gën ci yéen, moo gën a laab ci yéen, moo gën a laab ci ñoom de. Ndax xawaatir yi nga xam ne da nga koy def de. Moo tax bàyyi ne xel xisaabuñ ko, waaye xel buñ ko doon xisaab kon ñu néew ñooy mucc de, ñu néew ñooy mucc de. Wa ma kaana lakum an tu'zu rasulallahi, kooku lu ko wasal wàcc na ci Talhatu Ibnu Ubaydullah at-Taymi, bokkut ak Talhatu Ibnu Ubaydullah mu bokk ci fukk ñi nga xam ne Yàlla yonent bi garanti na leen aljana. Bokkut ak Talhatu moomu de, dañoo nuroo tur, nuroo turu baay, nuroo turu dëkk. Moom dafa ñëw toog ci pegg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xool rek jëm ci Aïcha. Ah, xolam nekk ci Aïcha de, mi ne yonent bi daal bu dee ma takk Aïcha. Fa nadara ila Aïcha fa qaala fi qalbi ida mata rasulu sawfa atazawwaju bi Aïcha. Mu ne mu xool rek, xool Aïcha, Aïcha dafa rafetoon nag, mu xool ko rek wax ko ci xolam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de bu dee rek ma takk Aïcha de. Yàlla moo xam ne lépp lay yëg. Yàlla ne wa maa kaana, yellut, lakum, ñeel leen, an tu'zu, ba ngeen lor, rasulallah, yonent bi Yàlla bi ne yellut ci yéen ngeen di lor yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dara de. Wala an tankihu, du caageen ngeen denc, Azwaajuhu, ay jabaram, min baadihi, fa gannaawam, abadan da pedde. Waaw, te soxnaa yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam, kenn du leen takk gi seen gannaaw yonent bi. Inna zalikum, na ko loolu, kaana, nekk na, aziman, di aji màgg bàkkaar, indallahi, fa Yàlla de. Takk jabar yonent bi gannaawam, loolu bàkkaar bu màgg la de. Te jabar yonent bi suñu yaay lañ, te nit mënta takk yaayam. Jabar yonent bi ñooy ummahaatul mu'minin, ñooy ndeyu jullit ñi. Nit nag du takk yaayam de. Ñan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk te bu génnee àddina duñ leen mën a takk? Mooy koo xam ne yonent bi takk na ko ba pare xara foog moom, kooku moom kenn du ko takk gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aïcha, ba ko yonent bi di takk, 6 at la am. Mu am bu dem ba am 9 at, yonent bi jël ko. Ba mu amee 18 at ci la yonent bi génn àddina. Gannaaw bu dund na ba am 58 at soo ko génn àddina. Moom Aïcha, diir bi mu toog yëpp amul jëkkër. Waaye koo xam ne yonent bi daf laa takk te xarafut ak yow, mu wëcc la, kooku moom ku ne mën na koo takk gannaawam de. Waaye képp koo xam ne yonent bi xarafoon ak moom ba ànd ak moom, kooku kenn du ko takk gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Fa inna Allah, naka Yàlla, kaana masta dañ aliman di aji xam de. In tubdu, dem feeñal ngeen, shay'an lëf, aw tuxfu, iki ngeen nëbbu ko ci mbiram takk, mbiram denc, fa inna Allah, naka Yàlla, kaana masta dañ aliman di aji xam bi kulli shay'in, ci lépp lépp de. Lépp loo xam ne feeñal ngeen ko wala ngeen nëbbu ko ci mbiram denc jabar yonent bi, Yàlla xam na ko de. Waa ji Talata mi Ataymi, lii xaatir rek la ko def, xaatir. Bàyyi mi ne hada xaatirun faqat jara ala qalbi Talata ibn Ubaydillah, fa nazalat hadihi al-aya, wa ba'da dhalika a'taqa 60 raqabatan kafaratan li hadha al-khatiri, wa masha ila al-hajji 10 marratin, wa hamala ala al-jihadi 10 afrasin takfiran li hadha al-khatir de. Loolu rek, xaatir boobu rek goreel na ci, ba aaya bi wàccee, goreel na ci 60 jaam pour kafaaroo ko, pour def ko kafaara. Dem na aji 10 yoon, dem na jihaad 10 yoon. Ngir lan? Ngir kafaara xaatir boobu rek mu xaatir de. Moo tax xaatir jabari kilifa baaxut de. Jabari kilifa ngay xaatir jëm ci moom. Xoolal kii waxut ko sax ci làmminam, daf koo xaatir rek: bu yonent bi dee ma takk Aïcha. Kooku moom dafa repp sax, dafa repp. Lépp lu Yàlla may yonent bi dana ko may ay waliwam. Waliyu Yàlla yi, képp ko xaatir seen jabar ne bu dee ma takk ko, boo moytuwee yaa njëkk dee waliyu de. Wala ngay xool jabari kilifa di ci xool beneen bët bu dul rek pour fonk ko, xool ko bëti sëriñ bi. Loolu boo ko deful, da nga am problème de. Bu nekkul tey di ëllëg rek de, foo mën a jaar ak moom ëllëg dana feeñ. Bu feeñul sa jëmm dana feeñ sa njaboot. Laal jabari sëriñ bi ak a bon, baaxut de. Waaw, am na ñoo xam ne ñoom waxtu ne ñu ngi jéem loolu, ñoom ñu ngi ci société bi, xam nañ li xew yëpp. Moo tax mu wax loolu de, fa inna laa, naka Yàlla, kaana masta dañ aliman di aji xam bi kulli shay'in, ci lépp lépp de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag waxoon nañ ne jigéeni yonent bi, Yàlla waxoon na ne jigéeni yonent bi nañ leen defal kiiraay ba nga xam ne lépp luñ leen di laaj nañ leen ko laaj ci gannaaw hijaab de. Waaye nag am na ñoo xam ne bokkuñ ci. Mi ne laa junaaha, déet bàkkaar, alayhinna, di war leen, fii aabaayihinna, ci ay baay seen de. Seeni baay ñoom mën nañoo dugg ci kër yonent bi, ci jabar yonent bi, ndax ñoo leen jur. Moo tax Seydina Omar ba mu déggee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jabar mu sañ a dugg fekk Xafsatu foofu, ndax baayam la, moo tax mu dugg mën a wax ak Xafsatu ndax mooy baayam de. Wala abnaayihinna, du caageen ay doom seeni góor, seen doom yu góor yi mën nañoo dugg foofu ci jabar yonent bi. Moo xam doom yoo xam ne da ngeen koo am ak yonent bi, wala doom yoo xam ne fa ngeen da ngeen a sëy feneen am ko fa, doom yooyu buñ bëggee gis seen yaay mën nañoo dugg gis ko de. Wala ixwaanihinna, du caageen ay càmmiñ seen jabar yonent, seeni càmmiñ ñuñ bokk ak ndey ak baay wala ñuñ bokk ak baay, ñooñu mën nañoo dugg de. Wala abnaai ixwaanihinna, du caageen ay doomi, du caageen Ay doomi mbokk seen yu góor de, mooy sa doomi càmmiñ, ñooñu tamit mën nañoo dugg de. Wala abnaay aqwaatihinna, du caageen tamit ay doomi ay mbokk seen yu jigéen, seen doomi seen mbokk mu jigéen doom jëm jur, kooku tamit sa armante la de. Wala nisaahinna, du caageen ay jigéen seen comme yéen, waaye jigéeni julli ñi lañ wax, ndax dañuy bañ jigéen ñi yéeféer yi ñëw dugg, gis jabar yonent bi niñ mel, ñi dem di leen misaal ci seeni jëkkër de. Wala ma malakat, ak du caageen ak la moom na ko aymaanuhunna, ay ndeyjoor seen de, ak seen jaam yi ngeen am, ñi leen di liggéeyal, ñooñu nag mën nañ faa dugg waxtu wu nekk de. Wattaqina Allah, ragal leen Yàlla. Inna Allah, naka Yàlla, kaana masta dañ, shahidan, di aji seede, ala kulli shay'in, ci lépp lépp de. Yàlla dara nëbbu ko de. Yonent bi ba mu génnee àddina dañ koo suul néeg Aïcha. Aboubacar baayam ba mu génnee àddina dañ koo suul néeg Aïcha de. Ba Omar génnee àddina it, Seydina Omar ñaan loolu Aïcha. Aïcha ne ko barab bi sama bopp laa ko denc loon, waaye nag gannaaw yow la, dinaa la ko may ñu suul fa Omar de. Sayyidatuna Aïcha nee na damaa nekkoon ci yaatu lool ci sama mbir, daan wuññeeku nu ma neex. Ba ma nekkee sama néeg, yonent bi nekk fa, Aboubacar rek nekk fa, ñu denc leen fa, ma lu ma neex laa daan def laylan wa nahaaran, ndax dara kenn nekkul sama néeg lu dul sama jëkkër ak sama baay. Kon nag moo tax nu ma neex laa daan tëddee, nu ma neex laa daan wuññeekoo guddeeg bëccëg de. Waaye bañ fa suulee Omar ibnul Xattaab, ci laa commencé nag di muur sama yaram de. Waaw waaw, ndax Omar du sama armante, ndax xam naa ne damay ragal Omar gis ma de, ndax xam naa ne ñoom ni ñi ngi dund seen bàmmeel yi, ànd ak dee nañ, waaye ñi ngi dund seen bàmmeel yi de, comme nañ daan dundee de. Moo tax bañ fa suulee Seydina Omar rek, moom Aysa dootul uññiwut boppam, defu dara, xawfan min nadari Omar de, ragal ngir Omar xool ko, ku nekk ci bàmmeel mi ne mu ragal mu xool ko de. Bàyyi mi ne borom sayru la. Inna Allaha, naka Yàlla, wa malaikatahu, ay ak malaakaam yi, yusalluna, dañuy julli, ala nabi, ci yonent bi de. Yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen gaa ñi gëm alquran, sallu, julli leen, alayhi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa sallimu, te ngeen nuyu, tasliman, ak nuyu de. Yéen ñi gëm Yàlla, julli leen ci yonent bi de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yàlla ak malaaka yi dañuy julli ci yonent bi. Kon yéen ñi gëm Yàlla, julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julleeg Yàlla ci yonent bi mooy yëkkati ko, mooy feeñal daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak feeñal ngëneelam de. Julleeg malaaka yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy feeñal darajaam ju màgg jam am fa Yàlla de. Waaw waaw, julli gi jaam yi di julli ci yonent bi nag, loolu pour Yàlla, julleeg Yàlla ci jaam yi kon mooy Yàlla baal leen, jéggal leen, yërëm leen de. Julleeg malaaka yi ci jaami Yàlla yi mooy ñi jéggalul leen Yàlla de. Julli ci yonentu baa ngoo. Bàyyi mi ne xamul benn jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla digle na ko def ko lu dul julli ci yonent bi de, moom rek la def de. Nam jullee ci moom nag mooy la Yàlla ci moom ak nim doon ci moom Yàlla, lii Yàlla ci moom ak lim doon ci moom Yàlla de, moom daal wax na ko. Ah waaw, ñi laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi laaj ko ne ko naka la ñuy jullee ci yow nag? Mi ne wax leen ne allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidul majid. Nuru la na julli gi julleeg julli ci yonent bi julleeg Ibrahim, te ñaari maqaama yi uutee nañ de. Maqaama yonent bi moo gën a kawe, moo gën a màgg ci maqaamam Ibrahim. Kon nag lu tax ñi ñuy jullee ci Ibrahima ñi jullee noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Nuru léegi lan la? Bàyyi mu ne Ibrahim moo tabax kaaba gi, oo ñi ñi dem haji, mu ñaanal ñi yërmande ak njéggal, ñi fayee ko loolu la, ñu fayee ko julli googu de. Wala julli gi ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy sàkku ci Yàlla. Waaw waaw, julli gi julli ci yonent, julli gi Yàlla julli ci Ibrahima, ñi sàkku mu julli ko ci yonent bi. Bàyyi mu ne tëjëli bi jamaal la, benn tëjili rek la, tëjili bi jamaal la. Tëjili bi mu feeñu ci Ibrahim moom la feeñu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te dilee bokk nañ sax benn tëjili, dilee seen maqaama yi kawe nañ sax, tëjili bi moom utee wut de, te jamaal rek lañ ci soxla de. Kon moo tax ñi julli, waaw, julli Ibrahima boobu de, julli ci yonentu baa ngoo.
Bàyyi nee na sufiyanke yi nee nañ mooy alquran yi alquran. Julli ci yonentu baa ngoog de, lu gën a te lu mooy jaamu Yàlla bu gën ci jaamu Yàlla yi. Ubay ibnu Kaab wax na yonent bi ne ko damaa bëgg def sama sulu si jëf yëpp, sama ñetteeli jëf yëpp, sama ñetteeli jaamu Yàlla yëpp ma def ko ci julli ci yow de. Yonent bi ne ko boo ko yokkee mu gën ci yow. Mi ne ko ñaari sulus bi. Yonent bi ne ko boo yokkee mu gën ci yow. Mi ne ko waaw, léegi sama jaamu Yàlla yëpp dama ko bëgg a def julli ci yow de. Yonent bi ne boo ko defee kon Yàlla dana la fegal say hitte te dana la jégal sa bakkaar de. Gën ci jaamu Yàlla moo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla solo nañu moom ak malaakaam dañuy julli ci yonent bi, kon julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Anas laaj na yonent bi ne ko kan moo gën a yee ci yow ci jaami yow yonent bi? Mi ne ko ku ëpp julli ci man kooku moo gën a yell ci man de. Ki ëpp julli ci man, beneen riwaay mi ne kooku moo yelloo sama ramu pencam Yàlla de. Julli ci yonentu baangoo, julli gi ñuy julli ci yonent bi, bàyyi mi ne dafa mel ni ñaanal yonent bi ba pare, dafa mel ni dañuy def yonent bi dara, dafal dara yonent bi, fekk yonent bi defaluñ ko dara. Lu tax ñu man koo ñaax? Ndax julli gi sax moom wax na ne man salla alayhi salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashran, wa man salla alayhi ashran sallallahu alayhi mi'atan, wa man salla alayhi mi'atan sallallahu alayhi alfan, wa man salla alayhi alfan zahamat katifuhu katifi ala babil janna. Ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Gis nga Yàlla sax bàyyi mi ne dafay bañ ku ñaax yonent bi. Ku julli ci yonent, yonent bi ne ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci man 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Ku julli ci man 100 yoon, Yàlla julli ci moom 1000 yoon de. Ku julli ci man 1000 yoon, sa mbagg ak sama mbagg ñooy fekkuloo ba dugg biir aljana de. Kon julli ci yonent baa ngoo. Bàyyi mi ne moo tax mi ne sufiyaan ki nee nañ mooy alquran alquran de. Julli ci yonentu baa ngoo yoon la boo xam ne dafay àggale jaam bi jëm ci Yàlla, ci koo xam ne amut sëriñ bu ko yar, koo xam ne amut murabbi bu ko yar, kooku bu takkoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa àgg ci Yàlla de. Ndax ànd ak gaa yi Yàlla yi loolu charte la ci àgg ci Yàlla. Yow doomu aadama, yow nit ki, boo julli woon li toll ni nit ak jinne liñ julli, nga xoor li toll ak ñoom lu ñu xoor, nga jàng alquran lu toll ak liñ jàng alquran, maa wasala ila llahi bi duni sohbatin mursid de. Doo àgg mukk ci Yàlla lu dul da ngaa am sëriñ bu la jubal àggale ci Yàlla de. Waaye nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi mi ne bëri na li muy nekkee taxaw di cheikhul mursid, di sëriñ bu yara de, ci xaqi koo xam ne ñàkk na sëriñ bu ko yar, ci koo xam ne ñàkk na sëriñ bu ko yar ba àggali ko ci Yàlla. Bu taxoo di julli ci yonent bi di ci def 40,000 wala 60,000 taxoo ko, du yàgg mukk, Yàlla dana ko may mu àgg ci Yàlla de. Waaye nag boo amee sëriñ boo xam ne mën na laa àggal ci Yàlla, nga dem ci moom mooy gën a gaaw de. Bàyyi mi ne kawoon gii sax ku ci dem te xamoo ko, foog nga laaj ci yoon wi. Kon nag yoon wu jëm ci Yàlla la budda jaam bu du fa dem lu dul laajte na ko xam yoon wi mu mën koo yóbbaale de. Am na benn waay boo xam ne da doon tukki, daf doon aji, mu ànd ak doomam. Ba mu demee ba ci yoon wi rek mu daal di dee. Ba mu deewee nag biir bi daal di funki, kanam gi daal di ñuul kukku, ba bët yi daal di xar géej gi xonq cuur, meloo texaa di daal feeñ ci moom. Alaamatu shaqawati alal mayiti, melal texaa bi buy feeñ ci néew feeñ ci moom, ñaaw lool. Doom ji nag ci saalixiina yi la bokkoon, muy jooy rek di jéggalul baayam, di jéggalul baayam, Yàlla Yàlla nga jéggal sama baay. Ba mu demee ba guddi gi guddi rek mu nelaw moom xale bi. Bi mu nelawee mu gis jëmm ju rafet boo xam ne xar-xaram baa ngi rafet lool. Mu ñëw rek, ba mu ñëwee, waaw waaw, masax raay raay jëmmi baayam ji, mu raay ko de. Bi mu ko raayee rek jëmm ji daal di mujj rafet, weex tàll, niwi niwi bi dañ, mandarga ba mu amoon yëpp daal di dañ. Ah waaw, mel ni gëtt ak miski moom lañ sotti ci moom de. Xale bi nag daal di wax ne billahi alayka anqasta abi, man anta? Wallahi yow mii xet li nga sama baay di, yow yaay kan? Mi ne ko ana Muhammadul Mustafa. Waaw, man maay Muhammadul Mustafa, maa yonent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa baay dafa bëri woon li muy def Ay ñaawteef de, waaye nag ku bëri lu mu doon julli ci man la de. Julli googu mu doon julli ci man nag moo tax ba mu dee lii dal ci kawam, dal ci kawam. Moo tax ma ñëw pour dindil ko loolu de. Kon julli ci yonent baa ngoo. Moo tax bàyyi ne sufiyanke yi nee nañ mooy Alxuraan, Alxuraan de. Inna alladina, naka ñi nga xam ne yu'zuna, danañ lor laa Yàlla wa rasuluhu ak yonentam, waaw, la'anahumullahu, sori na leen buur bi yërmaane de, fi dunya ci àddina, wal axirati ak àllaaxira, wa aada xadun lahum ñeel leen azaban mbugal muhinan bay borom ak doole de. Walladina ak ñi nga xam ne yu'zuna danañ lor al muminina way gëm ñu góor, wal muminaati way gëm ñu jigéen, bi xayri maktasabu ci lu luñ fàggu, faqad ixtamalu yenu nañ buxtaanan nar wa isman ak bàkkaar mubinan ngay aji biir de. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy jël ay lor di ko sànni jullit yi góor yi, jullit yi jigéen, di leen tuumaal loo xam ne ci bàkkaar defuñ ci dara, ñooñu enu nañ bàkkaar yu mag rek. Yaa ayyuhan nabiyyu, waaw, yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika, kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne Seydina Omar wax na yonent bi ne ko sa jigéen ñi war nga leen a, jigéen ñi war nga leen a wax ñi muuru de. Fi mu ne kenn xàmmeetu jigéen ñi góor ñi ak jaam yi, kenn xàmmewul leen de, rawatina jabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn xàmmewul, digal leen ñi muuru de. Noonu rek bés Sawdatu daal di génn, jabar yonent bi, ndax ñoom bu njëkk buñ daan kii dañ daan faj, buñ daan faj aajo dañuy dem ci àll bi. Sawdatu nag génn di faj aajoom, ànd ak jigéen ñi, mi ngi huññeeku. Mi ngi huññeeku, waaye Sawdatu dafa njooloon. Omar mujj di wax ne ko, di ko oote: "Yaa Sawdatu, yaa Sawdatu, arafnaaki, anti Sawdatu zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam de. Yaa Sawdatu arafnaaki, yow Sawda xàmmee naa la de, jabar yonent bi xàmmee naa la de." Omar loolu mi ngi koy wax rek ngir ba xemem pour Yàlla wàccee digal jabar yonent bi pour ñuy muur de. Loolu nag ba mu amee ci la Yàlla wàccee laay ji de, ne yaa ayyuhan nabiyyu, e yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, qul wax li azwaajika ñeel ay jabar sa, ñoo njëkk ci digle bi ñi, wa banaatika ak doomi jigéen sa, wa nisaa'il mu'minina ak jigéen ñi way gëm ña, yudnina ñi yoor alayhinna ci seen kaw min jalaabibihinna ci ay muuraay seen de. Waxal sa jabar yi ak sa jigéen ñi, sa doomi jigéen ak jullit ñëpp sax, jullit ñi jigéen ñëpp, wax leen ne leen ñi muur seen bopp yi de ak seen dënn yi ak seen mbagg yi de. Dara warta feeñ ci jigéen lu dul xar-xaram ba ak ñaari téegéere. Zaalika loolu adnaa moo gën a jege an yu'rafna ba xameef leen, bañ xàmmee leen ñoom góor ñi rek. Gis nga sax bàyyi ne bu njëkk zina ku ko bëggoon, njaalo ku ko bëggoon, da ngay dem ci jigéen ñi nga xam ne muuru rek nga dem rek, boo demee wax ak ñoom rek nga njaaloo ñoom. Waaye nag yaaram yi buñ gisaan jigéen joo xam ne jigéen ju muuru la, duñ ko ñemee wax dara, duñ ko ñemee gaaral dara de. Waaye léeg-léeg nga gis ñu muuru fekk waaw, waaw, falaa yu'zayna, ba du loolef leen de. Wa kaana masa nañu laahu Yàlla gafuuran di aji baal ay xejjam, rahiman di aji yërëm leen de. La in lam yantahi, wallahi ndem daytu leen al munafiquuna naafiq yi ci seen ak naafiq, walladina ñi nga xam ne fi qulubihim aji nekk la ci xol seen maradun ak naafiq, maradun ak njaaloo, wal murjifuuna ak way yëngal ñi fil madina ci Madina, mooy ñi nga xam ne dañ daan toog rek bu ñu toogee julli ñu ba ci Yàlla ne xare ngi ñëw, xare ngi ñëw, di tiital ñooñu, di def yooyu rek, yëfi caaxaan yooyu di def. La nuxriyannaka, wallahi danañu xiir, bihim, danañ leen xiir, bihim ci ñoom rek. Summa laa yujaawirunaka, topp dëkkaanuñu ak yow, fiihaa ca Madina illaa qaliilan, ndere lu néew rek. Buñ bàyyi loolu dinaa la yebal ci ñoom, te nga génne leen te dootuñ dëkk te yow rek. Mal'uuniina ñu rëbb leen. Aynama suqifu, fu ngeen mën di fekk, uxizu, jàpp leen, ña ngeen leen jàpp, wa qutilu, te ngeen reyef leen, taqtiilan ak rey. Sunnatallahi, loolu mooy sunna Yàlla, mooy baax ak Yàlla fi leen ci nga xam ne xala woon nañ min qablu ci njëkk de, walan tajida fekkiti leen li sunnatillahi ñeel baaxam Yàlla tabdilan muy lu ñu wàcc de. Yasaluka dana laaj la annaasu nit ña ani saati ci bés penc de. Qul waxal innama ilmuha naka xam-xamam indallahi aji nekk fa Yàlla de. Wa maa yudrika defi xam, wa maa yudrika xam ci la la'alla saata kañ la pencam Yàlla de takunu dana mu nekk qariban muy aji jege de. La'alla saata ndaxte pencam Yàlla takunu dana mu nekk qariban muy aji jege de. Inna Allaha naka Yàlla la'ana rabbuna la'ana sori na boobu yërmaane, sori na yërmandeem alkaafiriina way weddi de. Wa a'adda xadu na lahum ñeel leen sa'iran mbugalam safara de. Xaalidiina way biir lañ fiihaa Ca jooju la safara abadan dappet laa yajiduna defuñu am waliyan waa aji dimbale aji wattu leen wala nasiran du caageen aji jañal leen mbugal. Yawma tuqallabu bés ba def na jàllal bi wujuuhum ay xar-xaram seen fi naari ci safara yaquluun leen wax yaa laytanaa layta koon ñun ataanaa ñu topp laa Yàlla wa ataanaa tañ topp rasula yonent bi wa qaalu wax nañ ñoom way topp ya rabbana yow borom suñu innaa nakuñu ataanaa topp nañ saadatana ay sang suñu wa kubaraana ak way magi suñu fa adalluna réeral nañu asabila yoonu jëm ci jubbe rabbana yow borom suñu aatihim Yàlla nga dikkal leen di fay ni ñaari fële ni minal azaabi ci mbugal de wala anum ak mbugal waaw la'nan ak mbugal kasiran day aji màgg de. Yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm Yàlla laa takunu bu leen nekk ànd ak seen yonantu kalladina comme ñi nga xam ne aadaw loroon nañ Musa Musa de waaw fa barra'ahu Allahu tan dañoo ko Yàlla mimma qaalu te lañ wax de wa kaana massa dañ moom Musa wajihan di borom daraja, di borom daraja inda Allahi fa Yàlla de. Yàlla loolu la wax de. Yonentu Yàlla Musa waa banu Israël buñ naan sangu ñoom ñëpp ñooy bokk sangu ci benn mbarke ñàkk jom ba dee noonu lañ dara ku nekk di gis sa duburu morom ak sa pëyi morom de di ko gis de. Yonentu Yàlla Musa nag sib na loolu, moom loolu gaa yi doon def sib na ko. Bu bëggaan a sangu day dem ba sori ba sori nit ñi taxaw foofu di sangu rek. Bés nag mu dem di sangu rek jël ay yére wekk ko ci benn doj rek muy sangu ba ci yàgg rek doj bi naaw ak yére rek di dem de. Fekk banu Israël dañuy wax ne boo gisee Moussa buy sangu di ñu beru mooy dafa xuuxaane di ñu ko nëbb de, loolu rek moo tax muy beru ñoo bon. Noonu nag bés nag ba muy sangu rek doj bi daal di naaw ak yére mi mi naan hajaru saw bi, hajaru saw bi, doj bi jox ma sama mbalaan. Doj bi di dem rek ba àgg ci banu Israël ñi gis Moussa, gis na lañ ko tuumaaloon yëpp dara newul ci de Moussa xuuxaanu de. Moo tax Yàlla ne fa barraahu Allahu dañal na ko Yàlla mimma qaalu ca lañ wax de wa kaana masa dañ wajihan di borom daraja inda Allahi fa Yàlla de. Yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñi gëm Yàlla ittaqullaha ragal leen Yàlla wa qulu wax leen qawlan wax sadiidan ngay aji jub de, sadiidan ngay aji jub yuslihu dana mu yewenal lakum ñeel leen amalukum ay jëf seen de dana ko nangu de wa yaxfir te dana mu baal lakum ñeel leen zunubakum bàkkaar seen de wa man yuti ko topp na laa Yàlla wa rasulahu ak yonentam faqad faaza texe na fawzan texe aziman ngay aji màgg de. Inna naka ñun Yàlla arad naa gaaral nañ al amaanata ko léegi ala samawaat ci asamaan juróom-ñaar wala de suufi juróom-ñaar wal jibaali ak doj yi de. Fa abayna tañ bañ an yaxmilnaha ba yenu ko de wa ashfaqna tañ ragal minhaa ci moom de wa hamalahaa te enu ko al insaanu de. Waaw innahu naka moom kaana masta dañ zaluman di tooñaa koon jahuulan di réeraa koon de. Amaanatu boobu ñi ne mooy julli juróom, ñi ne mooy julli juróom, ñi ne mooy weeru koor, ñi ne mooy aj, ñi ne mooy asaka. Waaye ama wala ñi ne waaye fekk amaanatu boobu bàyyi mi ne mooy xilaafatul uzma de. Yàlla gaaral na ko malawul a'laa attanuñ ko, malawul asfal attanuñ ko. Waaw mu gaaral ko malaaka yi wóoru ay ñi ak nga ndaw yeeg yëpp wildaan yi nekk ci aljana, waaye ñoom ñëpp attanuñ pour yenu ko. Waaw malawul asfal ci attanuñ pour yenu ko de, waaye ki ko yenu mooy nit de, mooy Aadama de, moom moo yenu boobu de. Bàyyi nag ne xilaafa bu nekk lu dul ci doomi Aadama yi rek lay nekk de, ndax doomu Aadama moom moo boole kattanal ruuxaaniya ak kattanal jismaaniya, ñaari kattan ñooñu mu boole nag, loolu moo tax mu attan xilaafa ji de. Loolu nag gaaral googu nag mooy xutbaaniyatul uzma. Gaaral na ko ñooñ asama, ñooñ malaw laa attanuñ ko, mu gaaral ko ñooñ malaw asfal attanuñ ko de. Yàlla wax ne innahu kaana zaluuman jahuulan. Bàyyi ne ci taawil bu njëkk bi melal ne melal bi ŋàññi la, taawil bu ñaar bu mujj bi nag melaw yi tagg la de. Innahu kaana zaluuman jahuulan walawlaa zulmuhu maa asaa walawlaa jahluhu maa nasiya. Bu taxutoon ak toor ak lëndëm kon du mooy, bu taxutoon ak réer kon du fàtte de. Zaluman li tax mu ne zaluman mooy dafa génn ci bashariyatoom, moom doomu aadama dafa génn ci melo bashariyatoom dem meloo melo Yàlla de. Jahulan mooy dafa réere Yàlla, waaw dafa réer mooy dafa réer moo jahulan mooy aarifu billahi mooy koo xam ne réere na ci biir Yàlla de, réere na kunhu zaati nekk ak jëm Yàlla ji. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, Cheikh Ahmad Tidiane wax ne aljahlu jahlaani, ñaari réer moo am, jahlun an martabatil uluhiyati al mustajibi, waaw al mustawjibi al xuluudi saahibihi fi naari de. Wala Cheikh Tidiane wax ne réer ñaar la, mooy réeree martaba uluhiyati mi ne kooku nag dafay waral nit ki mu béel ci biir safara de, ak réeree kunhu zaati nekk ak jëm Yàlla jëndam nekkee. Loolu nag ku réeree ci biir jëmm ji kooku dafay waral mu béel Boromam dafay béel ci biir aljana de. Képp koo xam ne réeré na martabatul uluhiyyati, kooku yéeféer la. Képp koo xam ne réeré na kunu zaati, nekk ak jëm Yàlla ji, kooku, waaw, kooku mooy dem aljana de. Boo demee ba àgg ci maqaama boobu nga lottu pour jot jëmu jooju, réere gi ko réere noonu, bàyyi mi ne mooy dëgg xam ngi de. Zaluman jahulan mooy dafa génne xaarijun an tawqi bashariyati muttasifu bi sifaati rububiyati de. Dafa génn ci ak aadamiyatoom ak bashariyatoom, mel noonu dara Yàlla yi moo mu réer nag ci jëmmi Yàlla ji de. Jëmmi Yàlla ji nag ci la réer, jëmmi Yàlla jooju nga xam ne laa nihaayata laha, te amul daytal, te kenn du fa àgg lu dul gannaaw ba nga sànnee sa bopp. Nga ne yow Yàlla, naka laa fay àggee? Mi ne alqi nafsaka wa taal, sànni sa bopp te nga ñëw. Alqayta nafsaka qabla an ta'ti, waaw, sànni sa bopp njëkk nga may dikkal. Foofu nag boo fa àggee, kooku boo àggee foofu rek àgg nga ci réeré jëmmi Yàlla ji. Kon moo tax maqaama bi ci anam bii tagg la, ci beneen anam bi nag loolu waaw nga ni la de. Lii yu'adhib Allahu, ngir na musal Yàlla, lii yu'adhib Allahu, ngir na mbugal Yàlla, al munafiqina, naafiq yu góor, wal munafiqaati, naafiq yu jigéen, wal mushrikina, yéeféer yu góor yi, wal mushrikaati, yéeféer yu jigéen ñi de. Ah, du loolu la. Wa yatuuba Allahu, tam nangu Yàlla tuub, alal muminina, ci way gëm ñi góor, wal muminaati, way gëm ñi jigéen. Wa kaana Allahu, masa dañ Yàlla, gafuuran, di aji baal ay kajam, rahiman, di aji yërëm leen de. Suratu Saba'i, saaru Saba'i, makkiyatun, këjëg Makka la. Illaa wayra alladina utul ilma, wa hiya arba'un, ñeent la, aw xamsun, iki juróom, wa xamsun, ak 50 ayatan ci gaaw. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turu boor arrahmaani, kay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem ci ëllëg ci àllaaxira. Alhamdu, mboolem xaaj yi cant yi ñeent, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla, alladi, Yàlla nga xam ne, lahu, ñeel na ko, maa fi samaawaat, la nekk ci asamaan juróom-ñaar, wa maa fi lardi, ak la nekk ci suufi juróom-ñaar de. Wala ñeel na ko alhamdu, cant, fil aaxirati, ci àllaaxira. Woo moom alxakim, mooy aji xereñe, alxabir, mooy aji xam, mooy aji xam zahir ni mu xamee, mooy aji xam baatin ni mu xamee zahir. Ya'lamu, dana mu xam, maa yaliju, la def na tabbi, fil ardi, ci suuf, wa maa yaxruju, ak la def na génn, minhaa, tukkee ci suuf de, wa maa yanzilu, ak la dana wàcc, mina samaa'i, tukkee ko ci asamaan ci wërsëg, wa maa yaxruju, ak la dana mu yéeg, fiihaa, ci asamaan de. Woo moom arrahim, mooy aji yërëm, algafuur, mooy aji baal. Wa qaala, waa alladina nga xam ne kafaru, weddi nañ, laa ta'tinaa, lu tere dikkal ñu, as-saa'atu, bés penc. Qul, waxal, balaa ankay wa rabbi, gëñ na ma borom sama, la ta'tiyannakum, dana mu dikkal leen de, aalimul ghaybi, Yàlla muy aji xam ak faddu, laa ya'zubu, deful faddu ko anu ci moom, misqaalu zarratin, kem ak sànkalañ, fi samaawaati, ci asamaan juróom-ñaar, wala fi lardi, du caagin juróom-ñaar de, wala asgaru, de gën ji ndawe, min zaalika juróom, wala akbaru, de gën ji mbay, de gën ji mage, illa fi kitaabi, day nekk na ci téere ba, mubiinin, day aji bidde, li yajziya, ngir na fay, alladina nga xam ne aamanu, gëm nañu, wa amilu, te jëf, as-saalihaati, farata ak naafile, ulaa'ika, ñooñu gaay, lahum, ñeel na leen, magfiratun, mbaa, wa rizqun, ak wërsëg, kariimun, day aji tedd, sama aljana. Walladina, ñi nga xam ne sa'aw, daw nañ, fi ayatina, ci yàq Alquran suñu, mu'aajizina, ñi ci natt ak ay ab lottu suñu, ulaa'ika, ñooñu la gaay, lahum, ñeel na leen, azaabun, mbugal, aliimun, gay aji metti, min rijsin, ci ñaawa mbugal de. Wa yara, dana xam, wa yara, dana xam, alladina nga xam ne utul ilma, utul ilma, joxeef nañ leen xam-xam, ni ko Abdullah ibn Salaam, alladina nga xam ne unzila, wàcce nañ ko, ilayka, jëm ci yow, min rabbika, tukkee ko sa borom, huwa, te mooy Alquran, huwa moom alxaq, mooy dëgg de, wa yahdi, te dana mu jubal, ila siraatin, jëm ci yoon, ila siraatil azizi, jëm ci yoon ak aji tedd ji, alhamidi, kay kadi kun sant de. Wa qaala, waa alladina nga xam ne kafaru, weddi nañ, hal nadullukum, ndax duñ tegtal leen, ndax duñ leen tegtal, ala rajulin, ci waaye te mooy Muhammad, yunabbiukum, def na solo leen, waaw, ida muziqtum, ndem ñeppiti nañ ñi, kulla mumazzaqin, bépp ak ñeppiti, innakum, naka yéen, la fi xalqin, aji nekk ngeen ci bind, jadidin, di aji yéene. Afatara, ndax dafay burul, alallahi, wala Yàlla, kaziban, nabe am bi am dafa nekk ci moom jinnatun, jinne, dara newut ci moom de, narul te jinne nekkul ci moom de. Bali bàyyi alladina nga xam ne laa yu'minuuna, gëmuñ, bil aaxirati, ci àllaaxira, fil azaabi, aji nekk lu ci mbugal, wa dalaali, ak réer, al ba'iidi, gay aji bay aji sori de. Awalam yaraw, karaa xawma, karaa gisul, ilaa maa bayna aydihim, jëm na nekk ci kaw seen, wa maa xalfahum, ak lu nekk ci suuf seen, mina samaa'i, ci asamaan, wal ardi, ak suuf, karaa ñoo xoolu jëm ci asamaan ak suuf de. In nasha, ndem soob nañu, naxsif, ñu nuural, bihim, ak ñoom, al arda, suuf de, comme nañ defoon Xaaruun de, aw nusqit, iki rot, waaw, alayhim, ci ñoom, kisfan, ak dogi, mina samaa'i, tukkee ko ci asamaan. Inna fi zaalika, naka nekk na ci tudd, naka nekk na ci loolu ñu tudd, la aayatan, tegtal, li kulli abdin, ñeel bépp jaam, muniibin, bay dee laa ko de. Wa laqad aataynaa, ñun de jox nañ Daawuda, Daawuda, fadlan, ngëneel, minnaa, tukkee ko ci ñu de. Ban waxtu moo jot? Waaw. 46. 46.
Kon nag allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, allahumma salli ala sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu ko tàmbali ba agsi fii, Yàlla na ko àggale jàmm te bañ cee def ndog yaara bi. Yàlla moo ko tàmbali ba agsi fii, Yàlla na ko àggale jàmm te bañ cee def ndog yaara bi. Yàlla mu ko xam dëgg-dëgg, Yàlla ñu ko xamal barke Alquran, Yàlla ka ko wasale ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaara bi de. Barke diine l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye.